الله عن نجزيا للشيخ سيدنا الحاج مالك بما يرضيه يا الله.
يا الله عن نجزيا لشيخ سيدنا
مام الحاج.
Fàtte di ñaanal.
Wallaay Xalifa
Mbay mi fi nekkoon.
Muy yoroon la fi jiboote.
Jabooti Maodo si boota.
Billaay xale yi juddu ci ginnaaw mbay, gisuñu mbay te mbay lañu gëm, xale boo ci waxal mooy maamam, bur Yàlla moo ko ko jagle.
Xale yi judd ci ginnaaw mbay.
Gisuñu mbay.
Gisuñu mbay te mbay lañu
Mbay lañu gëm, waxal mooy maamam.
Bur Yàlla moo ko ko jagle.
Billaay xale yi juddu ci ginnaaw mbay, gisuñu mbay te mbay lañu gëm, xale boo ci waxal mooy maamam, bur Yàlla moo ko ko jagle.
Xale yi judd ci ginnaaw mbay.
Gisuñu mbay.
Gisuñu mbay te mbay lañu
Mbay lañu gëm, waxal mooy maamam.
Bur Yàlla moo ko ko jagle.
Billaay xale yi juddu ci ginnaaw mbay, gisuñu mbay te mbay lañu gëm, xale boo ci waxal mooy maamam, bur Yàlla moo ko ko jagle.
Xale yi judd ci ginnaaw mbay.
Gisuñu mbay.
Gisuñu mbay te mbay lañu gëm, xale boo ci waxal mooy maamam. Bur Yàlla moo ko ko jagle.
Amiin, bur Yàlla dolli la sargal Cheikhul Khalifa sunu maam booy te dolli jàmm njabootam ni àndandoo di siyaare.
Bu leen ko fàtte di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon.
Muy yore la fi jibootal.
Njaboot gi Maodo si boota.
أتى وبقاع السود ظلم وظلمة، فقام بسيف الهم بالحزم مجرده. Ñu ni Serigne Aline Gueye, mu ni Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu daa ñëw fekk réew mi lëndëm, ne ña daan ubbi lamb mu def leen i élément.
Yaay Fallou Ba Abdou de ngi nii dëgg neex.
Yaay Fallou Ba Abdou bu maam Sidi Ahmed.
Ah, loolu am na.
Ko ñëw ca jaaseem orienté ci nit ñi ba foo dem fekk mu samp fa Maodo ni moom. Fa jahada fiha bi siyasati wan nada wa ilmin wa xilmin fahtada kulla maatadi. Ñu ni Serigne Aline Gueye, mu ni Cheikh El Hadji Malick daa ñëw ndeysaan, xoolal samp jàkka yi, jumaa yaa ngi, jàkkaam yaa ngi, foo dem si kër Serigne a jàmbaari tool sañ naa taxaw xuuy jomb ko, tool baa ngi, waaram yaa ngi, mbay mi rafet na kaar na buur Yàlla dolil koy ngërëm ndax yeyoo na ko. Mba moo tax xoolal fasaarat zawaaya fi quraha jamiiha mi la am bi fawjin raakayna wa sujjadi. Ñu ni Serigne Aline Gueye, mu ni te bu ñu jullee ba pare lal mbalaan ma naasiril xaqi bil xaqi ji dal li aswaati fi kulli yawmin wa laylatin dawiyun lada kulli zawaya wa masjidi. Moo tax Serigne Babacar mi kii daal faaw ma delloo ko njukkal dal. Aja qalbi min xayalin qad sara.
قد سرى.
قد سرى وسباني قد جفا طيف الكرى.
هجا
قلبي من خيال قد سرى، قد سرى.
وسباني قد جفا طيف الكرى.
بين هجا قلبي من خيال قد سرى.
قد سرى.
قد سرى وسباني قد جفا طيف الكرى.
هجا قلبي من خيال
قد سرى، قد سرى.
وسباني قد جفا طيف الكرى.
بين شفا شبحي وتسدى هرولا.
بين هرولا.
هرولا سيل.
Ah, gis ni kat ci daara la ñuy juddoo, ci leen yaree, ci leen màggee. Kon war nañ mën a def boole suñu doole ak suñu xalaat, jàppale leen.
Lii nag bu ci lii dong la ñuy yëngu.
Waaw.
Dañuy toog ba ci yàgg ñu dem ci daara yi, dem ci hôpital yi, ba ci prison yi. Wax leen ne nit day juum, ci kër ngeen jóge, kon fa ngeen di dellu. Ñun ñi nekk ci kër yi dañuy ñëw bokkaat ak yéen, yaatal ngir lépp rafet. Jàppale te Yàlla rek tax. Ay jeunes yi jàppale ci loolu, lu ñu am boole rek def te Yàlla tax. Waaw, loolu moo tax lii nag tey comme ziar ba la woon, te foofu la ñu tënk suñu kilifa ci digalu kilifa. Ñu amoon yéene waaye ndigal jig ñu ni lépp lu nga xamante ni kat moom ngeen doon waaj ngeen dem foofu. Ah, da ngeen koy teg ci suuf. Waaye comme yiw ngeen doon wuti, yiw moom fu ngeen nekk mën ngeen ko fee am. Waaw, kon nag yaatal leen ko ci koñ bi, ci daara yéeg.
Yàlla dogal li mu dogal. Waaw, donc moom dañ ne moom lu mu dogal rek moo gën.
Moo gën, moo gën.
Ñu ne woon nag duñ ko jël di ko jaay wala ñu koy delloo.
Waaw, waaw.
Duñ koy jël ji tal fay tas motal suñu yéene.
Waaw, waaw.
Mu nekkaan suñu motal suñu jaamu Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Suñu déglu suñu responsable moral.
Waaw.
Donc ñu woon dañ ñëw fi njëkkee fi.
Sëñ Moustapha wala?
Sëñ Abdou Aziz.
Sëñ Abdou Aziz. Ah, waaw, waaw. Ah, sëñ Abdou Aziz. Waaw, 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 waaw.
Ñu woon nag suñ koy indee fi tas ko.
Waaw.
Te nag ñu njëkkee fii. Ndax itam waaye ndongo daara nekk.
Waaw.
Amul lu ñuy joxe ñu xam te ñoom gënuñu ñu see yey. Rawatina lu xam te pour jaamu Yàlla. Kon ñu ñëwoon ñu dañu wax ak yow.
Waaw.
Si ñaan ndigal tàggu leen.
Fan mooy seen markas?
Mooy suñu
seen daluwaay yéen.
Daluwaay Thiaroye Azur.
Thiaroye Azur. Waaw, baax na. Maa ngi def ñaan ma woo kii.
Bu leen ko fàtte di ñaanal.
Wallaay Xalifa
Mbay mi fi nekkoon.
Muy yoroon la fi jiboote.
Jaboot gi Maodo si booto.
Billaay xale yi juddu ci ginnaaw mbay. Gisuñu mbay te mbay lañu gëm, xale boo ci waxal mooy maamam. Bur Yàlla moo ko ko jagle.
Xale yi judd ci ginnaaw mbay.
Gisuñu mbay.
Gisuñu mbay te mbay lañu
Mbay lañu gëm, waxal
mooy maamam. Bur Yàlla moo ko ko jagle.
Billaay xale yi juddu ci ginnaaw mbay. Gisuñu mbay te mbay lañu gëm, xale boo ci waxal mooy maamam. Bur Yàlla moo ko ko jagle.
Xale yi judd ci ginnaaw mbay.
Gisuñu mbay.
Gisuñu mbay te mbay lañu
Mbay lañu gëm, waxal
mooy maamam. Bur Yàlla moo ko ko jagle.
Billaay xale yi juddu ci ginnaaw mbay.
Gisuñu mbay.
Gisuñu mbay te mbay lañu gëm, xale boo ci waxal mooy maamam. Bur Yàlla moo ko ko jagle.
Xale yi judd ci ginnaaw mbay.
Gisuñu mbay.
Gisuñu mbay te mbay lañu gëm, xale boo ci waxal mooy maamam. Bur Yàlla moo ko ko jagle.
Amiin, bur Yàlla dolli la sargal. Cheikhul Khalifa sunu maam booy te dolli jàmm njabootam. Ni àndandoo di siyaare.
Bu leen ko fàtte di ñaanal. Xalifa Mbay mi fi nekkoon.
Muy yore xilaafa gi bootal.
Njaboot gi Maodo si bootal.
Ata wa bi qawm suudi zulmun wa
Di nuyu sëriñ bi bu baax a baax a baax, di ko ziyaar, di ko masawu coono itam ci bis bi. Xam nañ ni xat na, waaye ñeewante njaboot moo tax mu may ñu toogaay bii. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay sant bu baax a baax si di nuyu xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour, ak rakkam porte-parole muy Seydi Hadji Malick Sy Ibnu Seydi Aboubacar, ak njabootu Seydi Hadji Malick yëpp. Waaye di jël nuyoo yi ak ziyaar yëpp di ko teg sa loxo, ndax dañuy wax ni association liggéeyal Mame Maodo, Mame Maodo moo ko moom. Te chaque jour loolu nga may wax, nga ni lii kat du moomeelu kenn ku dul Seydi Hadji Malick, waaye nag Yàlla mu boole yéen ngir ñu ànd liggéeyal Seydi Hadji Malick. Fa tabaarakallaahu, liggéey boobu nag, ndigal li ñu joxoon ci lañ nekk di wéyal. Tey bis bi xaw na diis, ndax waajoon na ñun ñëpp ba li desoon mooy dugg ci oto bi dem Tivaouane. Waaye bi ma woowee ne ma avant loolu sax, ku ne damay woo di ma laaj ne ma yéen association bi loolu leen di décider. May leen ah, Serigne Abdou amu ci lu mu ci décider, ndax ay waajuram ñoo fi nekk, ñoom lay déglu rek, luñ digal rek loolu lay jëfe. Bi ma woowee itam loolu nga ma wax, da nga ne waa man kat maa ngi toog di déglu xalifa bi ak porte parole am.
Daa mel ni tey bésu ziar général la. Mu mel ni ba ñu koy commencé, ziar général nii la commencé woon. Day commencé 1930. Bu ñu xamee historique bi, yaakaar naa nii la tàmbali woon. Mag ñi xamoon ni sëñ Babacar moo jël këwsul nuzuli si Cheikh na Tidiane. Nga xam naan ko yaqsil muridi, yaqsil muridi na min këhsil nusu wusuli. Waaw, ca Alhamdulilah asa cheikhu mu mel ni kon ñu ñëpp tey ñu daje fi, ñëw nga ngeen nandalaatal ñu, ñëw ngeen joxaat ñu ay deyaatal ñu suñu ndab ay leer. Te ñu ñëpp nag ndab yi xumaatoon na, xuma ñu nañ fi ak xumaatu ruux, ñu nañ fi ak ay damm-damm yëpp si yaakaar si yéen ak seen barke maam ngeen jangal ñu ko. Ndax itam wolof moo ni la ca maam sëta koy jël. Te fi mu toll nii ku sëñ Babacar gënoon sa xel si waxin, ba mu duggee yem sew sëñ Babacar ñëwaat na sa xel. Waaw, ndax niñ la fekk nga toogee, ah man laaj sax man est-ce ndax sëñ Abdoulaye fekk la sëñ Babacar? Waaw, ndax daal ndax sëñ Abdoulaye fekk la sëñ Babacar, ndax kër sëñ Babacar lañ ñëw, ñëw toog si salle bi, te salle bi koo xool xam ni sëñ Babacar fees na fi dell. Waaw, kon nag woykat bi dafa ne xale yi juddu si ginnaaw mbay, gis ñu mbay waaye mbay lañ gëm, ko jox mun la mooy maamam.
Teewe woon ko daaw, ñaanal ba ñu fay jóge Yàlla may ren ñu teewewaat ko. Ah, di dolli santaat alhamdulilahi rabbil alamin, ndax dafa am kàddu yi nga xamante ni moom la ñu fasanti ko woon, muy ndénkaane yi jóge woon ci yow jëm ci ñun. Ah, diis loolu nag su àndul woon ak ñaan, waaye nag nga ñaan ci sa barke ak barke mag ñi muy woyof loolu. Ah, mu mel ne dañ koy tënk ci ñett rek yi ñu waxoon, ndax ci doxalin, ci waxin ak ci jëfin, te nga jëf wan ni lu nga xamante ni suñu ci royee rek yaakaar naa ni fa tabaarakallah sa kanam rek lañ ñuy seet. Ah, compétition bi ña ciy des ginnaaw yaakaar naa duñ ci bokk, ndax macha Allah yoon bi dafa yàggoon loolu, lëndëm lool te bëri xaaxam, waaye si sa mbaax, si sa woyof nga teggil ñi lépp fa tabaarakallah. Kon dañuy waxaat alhamdulilahi rabbil alamin.
Ba ñu naroon dem aji Màkka, kenn ki dem am gàllankoor. Gàllankoor bi mooy gis ku xiif, mu jël la mu naroon a aje daldi leen koy jox. Ba tax na kee aji ba ñëw tëdd guddi, ñu ne ko aj gi nga aj yëpp nangu na grâce à ki nga xamante ni mooy joxe ñam. Mu tolloog baatin bi nga xam ni moom lañu da moom nga dawal tey ngir Yàlla ak sa maam ak utu gi nga ko fi ut. Ndax wolof dafa ne la ca maam sëtu koy jël. Te it dañu ne dafa am loo xamante ni alwaladu sirru abi. Waaw, ñu ne doom mooy secret baayam. Ay ñoom nag la nekkoon ci sa maam yëpp ma nga ci yow. Ndax waxal bi fii ala xati xat kafaani ana wallaay xaqan fii kafaani. Deret jooju di law ba ci yow mi toog, ñun ñëpp kon dañuy àndandoo rek di la ziyaara. Tabarakallahu, jël suñu ziyaar général daal, gëm naa ni ban na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, salaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi nuyu ñi seetaan interview bi yëpp, di leen ndokkeel, di leen sant, di wax ne ziar général Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu moo ko woote woon, ndax dañu wax ni taalibe waaw di géej ko sëriñam, rawatina fii jamono toll nga xam ni agression yi bari na, waaye agression bi ci gën a yéeme mooy agression pas-pas. Te agression pas-pas nag, bi muy woote ziar nag, nga xam ne mën nañoo wax ne Daayiratul Kiram bokk na ci ñi mu ko jëkk a teg seen loxo. Boobu xëj na melu woon ni, waaye li ci yéeme mooy gannaawam jeunes yi nga xam ne wala ndaw yi nga xam ne dañu juddu ci gannaawam, Yàlla moo ko ko jagleel. Ñoom dañ ko def seen mbiri bopp. Loolu nag Yàlla moo ko jagleel Sëñ Babacar Sy, muy seen chance itam. Yal na Yàlla yokk leeram de taas ñu ci barkeem. Ay wax ni association bi itam Di association Liggéey Mame Maodo, ñu si am taxawaay bu am solo, ndax ku nekk xam na ne Tiwaawan gan yu fay ñëw yëpp léeg-léeg ñu am ay coono, ñu ñaan leen ñun itam bokk ci laxasaayu nekk taalibe ci seen biir, fas yéene teeru gan yooyu, jàppale leen ci moyen yi ñu am ngir kenn bañ a ñëw Tiwaawan di fa am coono. Loolu nag association Liggéey Mame Maodo ñu ngi siy taxaw taxawaay bu am solo. Yal na leen ci Yàlla fay yiw, Yàlla dëgër ci seen taxawaay itam. Ne ziar bi dañ koy puusandi, ma wax leen ni lépp loo xam ni préparé woon ngeen ko pour taxaw gan yi, na ngeen ko jël def ko àddiya, muy ñam yeeg yëpp ngeen sarax ko daara yi, jox ko néew di doole yi, ndax association bi ci mbiru social lay yëngu. Su ngeen ko defee, lépp lu ngeen yéene woon ci ziyaara bi, Yàlla dina leen fay lu ko ëpp, ndax ku nekk xam na lu ci jàppale koo xam ne loxoom jotul gannaaw. Fa tabarakallahu, wax naa ni bàyyi na luy tax ci jamono, te ñàkk gestu néew di doole yeeg moo koy andi. Nekk gis na suñu maam Abdou Aziz Sy Dabakh radiyallahu anhu, taxawaay bi mu ci amoon, daan na def bu réew mi masaana lëj wala yu mel ni am nga xam ne jaaxal na ñëpp ci yenn jàngoro yi, daan na woote ci zawiya bi ñaan itam. Li mu ci teg mooy séddale miskin yi li ñu dajale yëpp ci ay denrée ak ci ay xaalis sax lépp, nga xam ne ñoom itam bu seen xol seddee, lu ñu ñaan Yàlla, Yàlla mën nañu ko nangul, ndax Yàlla dana nëbb nitu Yàlla. Li may faral di wax ni ci xereñu Yàlla la bokk, ñuy taxu néew di doole yi, di def biir social, di dimbale kenn ku ci nekk ci sa doole, ak ku la jàppale itam nga yëkkati lépp jox ko néew di doole yi. Fa tabarakallahu, loolu lañuy taxawee itam ci ziyaar bi nga xamee ni puus nañ ko itam, ñu ànd ci ak ñun, def ci taxawaay bu am solo, jàppale daaw yi, jàppale néew di doole yi. Loolu nag yaakaar naa ni ki nga xam ne moo woote woon ziyaar bi di Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu, ci barkeem Yàlla dina leen fay, Yàlla Yàlla mottali lépp, fa tabarakallahu.
Kon rek sëñ bi, duñ def lu dul di la remercier, gërëm la ci kàddu yi tedd yi nga xam te ni dénk nga ñu ko. Xam naa itam tey temps bi moo ko mayewul, waaye kon incha Allahu taala ñu xaar beneen yoon ak yeneen dénkaane, ndax ñi ñëpp ñu bokk si mun see jëriñ incha Allahu taala.
Bilaay xale yi juddu ci ginnaaw mbay, gisuñu mbay te mbay lañu gëm, xale boo ci waxal mooy maamam, bur Yàlla moo ko ko jagle.
Xale yi judd ci ginnaaw mbay, gisuñu mbay te mbay lañu
gisuñu mbay, mbay lañu gëm, waxal
mooy maamam, bur Yàlla moo ko ko jagle.
Bilaay xale yi juddu ci ginnaaw mbay, gisuñu mbay te mbay lañu gëm, xale boo ci waxal mooy maamam, bur Yàlla moo ko ko jagle.
Xale yi judd ci ginnaaw mbay, gisuñu mbay te mbay lañu waxal mooy maamam,
gisuñu mbay, mbay lañu gëm,